Coono bi leen dal jamono ji yëpp, yéen a ko teg seen bopp, rawatina yéen ndaw ñi. Ndeysaan, lii marche bi la woon tey. Xool, ay ndaw rek nga fi gis, ay ndaw yu amoon yaakaar ci projet bu Pastef. Ndaw yooyu, nguur gi defagul 2 ans, ndaw ñi découragé nañu, xam ne ñii buñ fi defee 50 ans sax mënuñu changer seen vie, parce que lekketu kese naxuli béy. Fen du bejjaaw, fen du bejjaaw. Dama ni fen du bejjaaw. Ñëpp gis nañu tey manifestation bi nga xam ne amoon na foofu ca Sénégal, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, rawatina booru Jet d'eau. Du politiciens yi ñoo woote woon, mais quelques Sénégalais yu fier ci Sénégal bi ñu am ñoo woote woon. Bu ma juumul, ñooy Abdou Karim Gueye ay rappel de l'ordre, macha Allah. Mais ndeysaan, gis nga ndaw ñëpp jël nañu seen yaakaar teg ko ci ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Assane Diouf, ne génne leen ci coono bu nu nekk. Te ñoom Abdou Karim Gueye jamono ji amuñu poste, Assane Diouf amul poste, ñoom Abou Diallo amuñu poste. Mais ndaw ñi ci ñoom lañu daw ne ay waay, wàllu leen ñu, dimbali leen ñu. Sénégal foo laal mu ngi métti. Ndaw ñi ñoo gën a yëg coono Sénégal jamono ji. Barki Dembo Njaay, gaal teer na foofu ca Wakaam, ay ndaw rek. Semaine passée, gaal teer ca Mauritanie, ay ndaw rek. Un mois passé, gaal teeraat ca Mauritanie, ay ndaw rek. Ndaw ñi jamono ji xamuñu ban tànk la ñuy feccee biir Sénégal. Ndeysaan, gars yi ne gouvernement bi fi nekkoon ay sàcc lañu. Waa gouvernement bu fi nekk di sàcc, ay nit di dund jàmm, di dund salaam, di happiness, di dund lekk, gënut gouvernement bu fi nekk nekkuñu ay sàcc waaye nit ñu lekkunu. Yéen a ngi gis problème bi. Gouvernement bi fi nekkoon ay sàcc lañu, waaye lu nu sàcc-sàcc, askan wi ñu ngi doon gis seen bopp. Marché yi ñu ngi doon jaay, dëkk bee ngi doon neex, wala kaane yi sax ñu ngi doon gis seen bopp si ñi doon sàcc. Waaye léegi ñii ñëw toog, sàcc amut, waaye nit ñi gis suñu seen bopp ci Sénégal. Ku feebar doo faju, école a ngi waaju ubbi, ñoo xam ne seen doom ñu ngi bëgg jàngi, amaguñu lu ñu inscrire. Lu ñuy naan ndaw moo war a yor réewam ëllëg, du ndaw yi ma gis, ndaw yi nga xam ne am nañu désespoir. Ñii mënuñu yore réew mi ëllëg. Ndaw ñi jommi nañu. Seen espoir bu nu amoon, wekkoon ko ne kii bu ñëwee mooy doon seen Thomas Sankara, moo war a mën a changer seen vie, di Ousmane Sonko. Trahir na leen, nax na leen, jam na leen, rey na leen, suuxal na leen, parce que li mu waxoon ci kaw ba ci suuf lépp xapare, ndaw ñi xam ne ni ay feni neen. Moo tey tax ma manifestation ba tey, kàddu gi benn la woon: Ousmane Sonko, Sonko, Sonko. Lekketu kese moo naxuli béy, waxuma la ak nit. Mais nit ñi dañoo amee seen xel. Mën nga leen manipuler lundi, mardi, mercredi, mais jeudi, vendredi, samedi, dimanche mënoo leen manipuler, parce que benn instant seen xel day ñëwaat ci ñoom. Ndaw ñëpp dañ leen manipuler woon, barki rasulillah. Ba Sonko di def ay meeting am Kër Massar, ndaw yi di dawal cag-cag, bàyyi seeni cag-cag, marchand ambulant yi bàyyi seeni marchand ambulant, ñoom ñëpp ñu fayal seeni bopp bus, ñiy jël seeni cag-cag dem ba Kër Massar, doon ay milliers de personnes di déglu ay fen, ñu leen di promettre loo xamante ni bu asamaan si daanu woon sax mënuñu ko defar. Ñoom en personne xam nañ liñ doon dig ndaw ñi mënuñu ko defar fii ak 50 ans. Ñu leen di koy dig ne fii ak 2 mois dañ koy def. Ana ñuy waxoon ne bu nu faloo si 2 mois ñu soppi réew mi? Mais vidéo yi ñu ngi fi. Awma jot tegaat ay vidéo Ousmane Sonko, ay vaaru Ousmane Sonko. Bu gàcce doon rey Ousmane Sonko day dee, mais heureusement gàcce du ko rey. Moo tax ma yërëm ndaw ñi nga xamante ni dee nañu ndax Ousmane Sonko, parce que bu nu xamoon ni que tey Ousmane Sonko làmmiñam bu rëy bu faloo lii lay def si réew mi, non, ndaw ñu du leen jaral buuse yotaa bay dee. Ñii seen loxo dagg, ñii seen tànk damm, ñii seen bët dëñ. Ñu ngi nii tey, seen yaay lu ñu doon jëndee saaku ceeb tey la gën a cher, seen papa lu ñu doon jëndee bidon dëwlin tey la gën a cher.
Seeni waajur luñ doon fay luwaas tey la gën a cher, tey la ñu gën a dëkk si jafe-jafe. Donc lu waraloon nit di xeex, di rey boppam? Ndeysaan, man li may wax ni nag day bañ nga bañ Kaliphone kay nga saaga ko, mais ku toog dina xam ne Kaliphone li muy wax mooy réalité. Nguur boo xamante ni si fen, si sos, yàq der, mais on ne peut pas gouverner avec des fen, mënul nekk. Yéen ñëpp bu ngeen tàppee YouTube Ousmane Sonko vidéo, mu ne am na benn compte bancaire benn Sénégalais bu nu fekk 1000 milliards. Maa ngi dégg tey si revue de presse bi ñu ne état bu Sénégal mu ngi wër 300 milliards pour ku ko dimbali 300 milliards. Waa nooy gisee compte bu am 1000 milliards ngay mën a di dem di bi sabli la 300 milliards, bay mën a ñëw si diaspora bi naan hee waa diaspora dimbali leen ñu ngeen lebal ñu, après ñu fay leen. Ana compte bi amoon 1000 milliards ak ku ko moom? Ana turam? Ana santam? Ana luy wane ne compte bi diwa ko moom? Loolu bu amoon RTS lañ koy wane en direct, mais si ay fen. Nañu waxante dëgg, nanu waxante dëgg. Ndeysaan, xoolal ndaw ñi nu ñu amee déception ci seen réew. Xoolal fu may gis fii xale yi, xool leen. Les images parlent d'eux-mêmes. Manifestation bi, xool leen ndaw ñi. Gouvernement de malheur. Gouvernement bu falu, accident yi gën a bëri. Gouvernement bu falu, bâtiment yi daanu di gën a bëri. Gouvernement bu falu, agression bi gën a bëri. Gouvernement bi falu, viol bi gën a bëri. Gouvernement bu falu, njuuj njaaj bi gën a bëri. Diw yorel na ma, diw yorel na ma. Gouvernement bi falu, ñiy feebar mënuñu faju gën a bëri. Même pas 2 at, ndaw ñëpp découragé. Fu mu ne nii, bu Maroc tëjoon ay frontière am, ngeen gis lu métti. Ndaw Sénégal yépp jublu ji nañu Maroc, yaakaar ne tey Amérique ak Maroc ñoo yem. Ndax jommi bu ñu jommi biir Sénégal, da ngay gis maire boo xamante ni dafa bokk natt tuur teggi jox doomam ne ko demal, demal immigré ji Maroc. Nga gis maire bu jaay seenu oram ne doom demal, demal Mauritanie, demal immigré ji. Parce que Sénégal boo fa jaayee doo gis kuy jënd, boo fa yoroo liggéey doo gis ku leen liggéey. Non mais attends, crise mondiale moo am biir Sénégal te amul ci àdduna bi, ah, ci biir Sénégal rek la am. Parce que lan? Parce que ñii toog ñoo mënul, xamuñu ni ñuy organiser, xamuñu ñuy doxalee. Xam nga lu ñuy naan mettre les charrues avant les bœufs, moo tax du dox. Dañoo jël saret yi takku ko ci kanamu fas yi, moo tax du dox, day taxaw. Da ngay jël fas bi nga takk saret bi ci ginnaaw, nga ne alit mu dox mu dem. Mais boo bëggee jël ab saret takku ko ci kanamu fas bi, du bouger. Ñii ba nu faloo ba léegi 2 ans tey bientôt, amul benn contrat bu nu mën a wane ne que diaspora sangam muy dëkk France wala Italie wala lan signé nañu ay convention pour mën a dimbali Sénégal, amul. Te ñu ngi tambaambaalu rek. Bu nu demee ba benn premier ministre di utiliser avion présidentiel, avion présidentiel bi kérosène bi si nekk, fu mu gaare, stationnement, xaalis bu muy fay. Jamono jooju askan wi ngi xiif. Bu doon sax bu nu voyager dañuy andi alal pour dimbali askan wi à la rigueur, mais bu nu voyager alalu Sénégal la ñuy jël dépassé ko foofu. Pitié. Mais nag man magum waxoon naa ko laa, duma magu xamoon naa ko. J'avais alerté avant ne leen bés bu ngeen falee Sonko ak Jomaay di ngeen dóor seen baaraam ci ëkk. Ñu bari di ma saaga. Firnde bee ngi ni tey ndaw yi ñoo nekk ni, xam nga ni ñii ñëpp amul ku si votel Macky Sall. Ndaw ñi ñëpp Sonko lañ toppoon, mais gàllaaju Ousmane Sonko moo commencé di toj. Ay ndawam yi ko faloon, fu mu tourné ñu ne ko Sonko violeur, Sonko dictateur. Loolu gàcce la, gàcce la.
Nga ne lii ñu déglu.
Ñëpp génn nañu, mais très bien.
Jamono jooju maa ngi gis directeur bu port moo gën a waye di si directeur yi taxaw ne ñii génnoon tey mënuñu feesal Njaga Njaay. Ma ne ko le réveil sera brutal. Jour ba gars yi fàq yat di leen fekk ci palais bi, jour boobu mu ngi sunu kanam. Seen nguur gi bu àggee dina ma jaaxal trop, dina ma jaaxal trop. Ay jeunes yu amoon seeni liggéey perte nañu seen liggéey. Maa ngi gis ay jeunes hôtel Radisson bu Diamniadio, bu ma juumul, di dem bay def ay grève de la faim. Des jeunes sénégalais yu amoon seen liggéey, dàq nañ leen sans droit. Port bu Dakar, ay jeunes, ay pa, ay maire yu amoon seen liggéey, dàq nañ leen sans droit, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii lañ doon xaar pour livre solution, lii lañ doon xaar pour un Sénégal meilleur. Dañ leen mayoon laps de temps rek, mais dama ni ñun après dañuy noppi, sénégalais ñooy génn di wax. Lii wane na ko tey, manifestation bii am, ay ndaw organiser ko, benn politicien organisé wu ko, invité wuñu woon sax politiciens yi, mais gis nga ndaw yi ni ñu wuy joon présent. Sama gars yi, rythme bi baax na de, wax dëgg fa Yàlla, rythme bi baax na. Continuer leen di yee sénégalais yi, continuer leen di wax sénégalais yi que ñii mënuñu, te Yàlla xam na ni ndam rek ngeen si am, parce que le problème moo ne nii mënuñu. Ku leen jege mënut, ku nu xam mënut. Lenn la ñu am mooy xol yu bon. Maa ngi gis benn journaliste, mooy pata boobu laa mbëxër boobu mel ni éléphant bu boof. Vidéo bi dama ko romb sànq TikTok, mu toog si benn site di naan way Farba Ngom buy dee dafa war a xoolal en tant que jigéen. Moo tax ba ma gisee journaliste yi ñëw, ma gis micro sans limite bi ñu xëcc sànni. Bien fait pour eux, bien fait, parce que sans limite benn site la woon rek, ah, bu ñàkk fayda, mais nit ñi commencé nañ ko jox bopp te tekkiwuñ salaamaaleykum. Ay ngoone saaliw ak ay doomu xaraam di taxawaalu ay sans limite, nit ñi di leen jox importance, ay cagay perte. Duma leen seetaan. Sénégalais yi ñoo bëgg jox ay nit importance, di jaay reewande. Dama ni Sénégal gu metti gii, ku ko waxut naa fekk nga. Nit ñi mënuñu jot la bu njëkk sax ñii dañuy ndekki di añ te duñu reer, waaye léegi pour nga am ndekki sax problème la. Ndekki, jaaykatu café Touba yi dañuy wëndeelu jaay ba sonn, mënuñu gis kuñ jaay. Cak-cak maa ni wër ba sonn, mënuñu gis lu ñu cak-cak. Ndaw ñëpp gàddaay nañu dem Maroc, ñii Gambie, ñii Mauritanie, parce que Europe moom tëju na, kenn mënatul ñëw ndax ay njiit yu incompétent. Des étudiants yu amoon seeni bourse ak yépp waroon ñëw, mënuñu am visa. Nit day feebar, am dossier yépp pour mu war a ñëw Europe, ñu rejeté la. Ndax lan? Ay njiit yu incompétent. Mais rythme bi moom tee leen ko, baax na de, baax na de, waaw waaw, lii. Sonko démissionne, Sonko, Sonko dictateur. Ñu déglu.
Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum. Xorom leen, xorom, xorom, xorom na xorom si saf sap. Dama am message bu may jàllale nag. Ñun askanu Sénégal, ñun ñoo fal Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Dama leen bëgg a sensibiliser ci benn affaire. Booy bi crayon moo ko fa teg. Ñun faluñu ko, amuñu sax pour di wax ci moom. Nañuy wax ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye, parce que moom ragal la. Bu ñemee na génn dem toog këram, ñëw jàkkaarloog ñun opposition. Ba pare, moom petit mec du Sénégal, moom petit mec du Sénégal laay waxal. Dama bëgg mu xam ne lii bu mësaan am, suñu téléphone yi lay woote ba ñu ne ko yoon bi leer na, muy doog a ñëw. Moo tax moom munul teel lii am. Ba pare gars yi, dootuñu ñaan autorisation de. Lii suñu constitution la nekk. Dafa am lu ñu maam ñi liggéeyal. Loolu ñun dañuy ñëw teg ci suñu tànk ne day am par force. Sama gars yi, respect, wax leen ko yéen ñëpp, respect par force la, respect par force la. Kenn du ko ñaan dimbali ma nga respecté ma, kenn du ko wax. Da nga naan respecté ma par force. Moo tax le premier petit mec du Sénégal day respecté Sénégalais yi par force. Leneen li ci des nag mooy libérer Serigne Abdou Karim Mbacké, libérer Lat Diop, libérer Farba Ngom, libérer Badara Gadiaga, libérer Abdou Nguer, Moustapha Diop, libérer tous les détenus prisonniers sénégalais. Ba pare sama gars yi, dafa am leneen loo xamante ni dañ ko ciy dolli. Ñoom nee nañ dañoo foqati mairie de Dakar. Wallahi ñoo ngi ñëw ànd ak Barthélémy Dias déjjati palais bi, ñu jiite Sénégal, incha Allah.
Une forte mobilisation amoon na foofu tey. Ñu leen ne gàcce ngàllaama, cadence bi baax na. Bu leen déglu benn politicien. Na ndaw ñi jël seeni responsabilité en main, ñu defaraat Sénégal gi, ndax seen gaal gi soox na, seen gaal gi soox na. Mais le problème en est que ndaw Sénégal ñoo xamul lu baax ci ñoom. Jamono yi jàmbaar yi demee di xeex pour libérer le peuple, pour wax ne basta, jamono jooju am na kaña yi nekk ci TikTok bi di nekk ci yeneen. Moo tax xeexal sénégalais amut sens boo ko xoolee quoi. Ndeysaan, jamono boo xamante ni nit ñi ñu ngi dem ca manifestation ba nekk des milliers de personnes, lan la ñuy xeex? Dund bu métti gi, coono askan wi, ndox ba ca Touba bi di buuj, insécurité bi, loolu lañ doon xeex. Donc képp kuy sénégalais waroon nga gis sa bopp, mu jaraloon nga dem fekkee lii. Parce que nag jamono ji ku waxul complice nga, ku waxul complice nga. Papa yi ñu ngi gis Sénégal gi tey, yaay yi ñu ngi gis. Ñan ñooy taxaw ne Sénégal gi méttiwul? Mooy ñii di xëy duñu joxe dépense. Nga yeewu rek fekk añ tegu nga añ. Mais papa pour mu tox tey dépense yaay wala nit jox jabaram dépense, xam nga ni bu baax a baax a baax a baax Sénégal gi métti na. Nit day dem place am xëy suba ba ngoon du sokkeeku. Ndax lan? Ndax ay njiit yu bon, ndax nit yoo xamante ni xamuñu fan la ñu mën a commencer seen liggéey. Dañuy tàpp fii, tàpp fee, wut fee, wut fële, ba l'an 2500 ñii virgule duñ ko def Sénégal. Lu ma leer la. Donc doon leen benn say lii bu muy gëj ngeen yëngal Sénégal gi. Amul lakk, amul taal, amul yàq. Parce que bu doon ñoom ñoo ko fa def sax, à la rigueur ngeen yàq, mais lu ngeen fa yàq seen yëf la. Garabu gerte tubaab defaguñ ko ci réew mi ñiy toog. Garabu cerise jëmbataguñ ko ci biir Sénégal ñiy toog. Waxuma la def fa pont wala def fa école wala def fa leneen. Ku jëmbatul garabu xottu butéel ci biir Sénégal, kooku mënul taxawul pont. Kon lu ngeen fa yàq rek seen yëf ngeen yàq. Moo tax ñii xam nañu loolu. Amul taal Auchan, amul taal station, amul taal bus, amul taal dara. Parce que bus bu ngeen fa taal seeni bus la, station bu ngeen fa lakk seen station la. Nee naa leen garabu xottu butéel ñii jëmbatuñ ko fa. Set setal lañ fi doore woon, te set setal amatul. Di tàmbaambaalu, di taxawaalu, jommi jomet, di xëy suba ba ngoon toog ci bureau ba, jàkkaarloog ay dossier ak seeni bic, nekk ci téléphone yi di wax téléphone. Parce que xamuñu luñ nar a bind.
Ban correspondant, kan lañ nar a correspondant? Ban ministre bu nekk Italie de l'intérieur, wala ban ministre bu nekk Canada de l'économie, wala ban ministre bu nekk Chine de la femme, mënuñu ko bind lettre pour wax ak moom business? Non, maa yërëm ñii, barki Rasulillah. Dañuy xëy, chauffeur yi andi leen ba seen buntu bureau, gendarme ne garde à vous, ñu dugg ci biir bureau yi, fekk seen table yi fees dell ak dossier, ñu nekk ci téléphone yi: "Allo, waa Sonko mu sell bi, waa na nga def? Waa ngénte kumba bi kañ la? Tafa am na doom ci diggante bi, moom patriote la, nañu dem ndawtal ko. Waaw, mooy patriote bi doon xeex rek, nañu xool lu ñu leen jox." Si loolu la ñu nekk suba ba ngoon. Mënuñu signer, amul lu nu mën a signer parce que jàngunu, jonguñu, tubaab bi xamu leen. War na Yàlla. Maa ngi gis kilifa bu Y'en a marre dof boobu, mooy li mu leen di wax rek, def vidéo barki dem: "Salaamaaleykum, danoo sàcc sama pochette." Non, mais ñii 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 maa leen yërëm. Un PCA nga yore sa pochette, dugal ko sa oto, tëjoo sa oto, nga dem ñu sàcc ko. Yow yaay ñoo def vidéo naan damaa gaare sama oto, tëjuma oto bi, sàcc nañ sama pochette. Un PCA, ñu yaakaaroon ne da ngay def vidéo ne: "Salaamaaleykum, ba nu faloog léegi ça fait un an et quelques mois, def nañu lii, def nañu lii, def nañu lii." Waaye ñëw def vidéo ki laasem: "Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, keroog dama dem Parcelles Assainies, sama magasin frère, ma gaare sama oto, après ndeke tëjuma oto bi. Waaw, après ndeke pochette bi si nekkoon dañu ko jël." On s'en fout. Ñaata nit la ñuy fekk seen biir kër, agressé leen, rey leen, jël seeni ay millions te waxu leen si sa benn pochette bu réer ba. Waaye yow, ñii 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 ñii, est-ce que ay nit lañu? Non, c'est très sérieux. Xaaral ma xool vidéo bi ndax dinaa ko gis. Xaaral rek ma xool, ma tegal leen ko ngeen gis. Ñii danañ fal Sénégal. May la ma tuuti rek. Déglu leen vidéo PCA bii laa leen doon wax sànq, déglu leen.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ku ci nekk te di leen bégeewaat.
Fii la Sénégal toll. Ñu fal ay nit pour ñu liggéey Sénégal, def ko PCA, mu waroon def vidéo ne liggéey bi fii laa si toll, jox naa tant de ndaw liggéey ak tant de jigéen. Nga ñëw di ñu wax sa pochette bu réer. Saraf waaye incompétent. Ah, lii lu si jar doo fay TFM def communiqué. Bu ñuy def journal, ñu defaale la communiqué, nga fay sa benn 10 000 wala 15 000. Lii mooy 4000 cadres yu Pastef nekk ay dof seen kanam yi, des trafiquants de visa. Déglul.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ku ci nekk te di leen bégeewaat. Dama leen di yéene sama sacoche bu ñu sàcc ci sama biir oto. Ñu ngi ko sàccee ci autoroute Parcelles unité 15, 16 jëm 17 noonu ci kaw benn multiservice bu sama rakk nekk. Ma wàcc, fàtte tëj oto bi. Bi ma génnee ba ñibbi ci sama kër, bi may wàcc ci laa remarqué ni gisuma sacoche bi. J'ai fouillé dans le véhicule, mais j'ai rien trouvé. Bon, finalement ma xam ni dañ ko sàcc ci période boobu la. Alors xam naa ni sàcc bi dina jël lim ci soxla, muy xaalis bi ci nekkoon toll ci 120 000 francs ak yeneen monnaie, beneen monnaie réew muy dalasi suñu mbokk gambien yi, lu tolloog ci peut-être ay 7,000 dalasi. Maanaam tamit xam naa day toll ci 200 000 rek. Xam naa bu sàcc bi jëlee loolu mu soxla di def na tamit samay paire AirPods yu ci nekk. Xam naa bu jëlee yooyu yëpp mu soxla, dina ko teg fenn. Sacoche bu bleu la. May ñaan rek fu mu ko teg, ku ko gis, man maa ko moom, ndax samay document de voyage ñu ngi ci, sama passeport de service mu ngi ci, ak sama passeport ordinaire ak yeneen kayit yu sew sewaan. Xam naa sàcc yi moom soxlawuñ loolu, mais di ñaan rek bu ko usee ba teg ko fekk ku ko for rek, na nga woote ci numéro bi affiché wu fii nii, Bu soobee Yàlla, comme ça ma mën ci jot. Jaa ngeen jëf.
L'arroseur arrosé. Yow ab sàcc nga, ñu sàcc la, daa jar communiqué? Du fii nga toogoon nga encaissé ay millions wu jàmbur ne danga koy yóbbu bitim réew. Nga sàcc xaalis kooku, nga encaissé ko, nga ne ko passeport diplomatique 5 millions lañ koy defee, yeneen i 3 millions, mu jox la moonin ba kooku filmé la ba nga dem ñu tëj la si kaso bi. Léegi yow ñu ñëw sàcc sa 100 000 ak sa pochette, daa jar communiqué? Doo tëj noppi bi, doo jàng saaru muñ, nga xam ne sàccoon nga, sàcc nañ la, te yow li nga sàccoon moo ëpp, parce que ay millions nga sàccoon. Kii sàcc la 100 000 ak dalasi, xaw ma lan ak lan. Xanaa bu la tollee ne ni sax nga fay benn communiqué sax à la presse, gars yi wax ko, bala nga wut sa benn booy sax mu def vidéo ne gars yi dañoo sàcc kilifa kiyom. En tant que PCA ñu nommé la pour nga doxal Sénégal, nga génn def vidéo, waroon jël sa temps ne dem naa Kaolack, dimbali naa fa tant de boy pour ñu am Jakarta, ñëw naa Parcelles Assainies, dimbali naa, dimbali naa, defoo ko. Ñëw di taxaw naan way salaamaaleykum, dama demoon sama multiservice, sama petit frère, waaw, oto bi tëjuma ko. Boo tëjul oto ñu jël ko, yaa ko joxe sa oto, tëjoo ko, ñu ñëw ñu jël. Sénégal a dëgër, Sénégal a métti. Bu ngeen liggéeyoon Sénégal, nit bu ñëwee gis sa oto, alal bu dul jeex fa la koy bàyyi, parce que am na lu mu liggéey, am na lu mu lekk. Mais yéenay dund, yéen waxuma la sàcc oto rek, seen tuunu yaay yi sax dinañ ko sàcc, doomu xaraam yi. Ok, ma def ni doomu xaj yi ñoo doon toog naan Sénégal métti na, Macky Sall dictateur la, Sonko ak Diomaye toog, dëkk bi gën a buuj, ñu tëj seen gat yi. Est-ce que ñi ay nit lañu? Du ñoo doon toog dinaa ni même les kilifa diine c'est des lâches. Ñoom ñoo ko doon wax, ñoom ñoo ko doon wax. Non, vidéo yi ñu ngi fi, ñu ne askanu Sénégal génnunu, ay mbaam lañu, traité tous les noms d'oiseaux, wax ko askan wi. Léegi tey nga toog Touba mu ngi noonu, ndox bi fees fa dell bay buuj, ŋaangoo pipe woo moo waxoo nguur gi dem leen dimbali waa Touba. Ndaw ñi jël ay gaal di dee ci géej gi comme ay jën, ŋaangoo ne lii vraiment pour ñun waru fi woon am. Ndaw ñi jaaxle, désespéré, ŋaangoo parce que du ngeen ay nit di wax ay waxu airport, yaatal airport. Sénégalais yi lu ñu mëq lañ tal, amuñ sax lu ñu lekk, lu ñu mëq. Fu mu ne nii camion vidange yi doon vider douche yi, fu mu ne nii liggéeytuñ, parce que douche yi mënatoo si dem, ku lekkul nooy demee douche? Non, c'est très sérieux. Sama benn copain bu yor camion douche mu ne Kaliphone jox ma foofu dara waaye dépense. Man ko yaa ngi liggéey, yaa ngi yor camion manque day nga naa man. Mu ne ma manque bi gëj na dox. Mu ne réew mi manque bee gëj a dox, nit ñi dematuñ douche. Ma ne ko wax nga dëgg de. Ma yónnee ko 4000. Sérieux, camion manque la yor boobu, nit day lekk ñanqatangam, ceebam, après dem douche. Mais nit ñi dañuy xëy suba ba ngoon lekkunu, dañuy naan rek, dañuy naan rek dem tëddi. Ñii moom si mbiskit bi lañ ko jàpp seere, mënatuñ dem douche. Ñu ngi may seetaan fu mu ne nii, bu ma si jëloon kenn mu ne Kaliphone dag ma gis maa ngi nii di yee mbiskit. Heureusement bu Mauritanie jegee nu moo mbiskit bi di dugg si réew mi. Nice, good, fine. Ndax xiif bi sénégalais xiif, nit ñi bu mu la tegalee audio nu ñu lay envoyé seeni vidéo, école a ngi ñëw, sama doom inscrire agul, sama doom meew laa ko bëgg jëndal, xale yi añuñu tey, ndekkiwuñu tey. Non, ma ne c'est pas vrai. Fii la Sénégal toll. Lii moo doon tax ñuy xeex, di taal ay station, di taal ay Auchan, di lakk ay bus, tout ça pour ça. Teg fi ñoo xamante ni ay takk jabar, ay am doom kese lañ fi nekkee, virgule defaguñ ko si biir Sénégal. Xoolal image bi di ñëw naan ay plan de redressement, mais ana caisse noire yi? Palais de la République am na caisse noire, nanu dindi caisse noire bi. Premier ministre am na caisse noire, nanu dindi caisse noire bi. Président assemblée nationale am na caisse noire, nanu dindi caisse noire bi. Lu ñuy wut ci diaspora bi pour moodu moodu yi lebal leen.
Premier ministre moo fi toogoon ne am na compte bancaire bu nu fekk 1000 milliards. Président Assemblée nationale am di dëggal duuli naan compte bi mu ngi bitim réew, xam nañ ko. Non, ñii ñoo mën a fen, ñii ñoo mën a fen, te bu nuy fen dañuy gëm seeni fen. Sonko taxaw di fen, président Assemblée nationale bi ñëw di jàppale Sonko ci fen yi. Sonko nee na am na benn compte bancaire bu nu fekk 1000 milliards. Président Assemblée nationale ñëw ne 1000 milliards yi, compte bu ñu ko fekk mu ngi bitim réew. Ana compte ba? Du ngeen ko génne? Naka ngeen di gisee compte bu am 1000 milliards di wër 300 milliards ne pour nit ñi dimbali leen donc? Xiif gi nekk Sénégal, mar gi nekk Sénégal, coono bi nekk Sénégal. Heureusement maa ngi gis askan wi ñu ngi commencé yeewu benn par benn. Da ngay gis ci TikTok bi léegi ñëpp di kaañoo Sonko, di ko tooñ, xale yëpp di commentaire di dal ci kaw Sonko. Galaaj bi toj na de. Jamono bi may wax, ñii ñeme woon wax bariwut de. Sénégal rek nga taxaw fa rek ne Sonko gëmunu ko, benn benn ñoo doon dëggal seen bopp. Boo ko doon wax ñu lay rey. Mais léegi nit ñee ngi génn ne Sonko caga la, Sonko dictateur la, Sonko Sweet Beauté, Sonko client. Lu dul dëgg du yàgg, parce que Sonko nag du Yàlla, du yonent, du xut bu zaman. Am ñu mu jaraloon sax mu gënal leen seeni sëriñ, ñii mu gënal leen seen ndey, ñii mu gënal leen seen baay, ñii fase si seen jabar, ñii xuloo si seen frère ndax Sonko. Fu mu mujj tey? Lum leen andil? Duuli neen, feni neen, wax ju bëri, kàcc rek, fen rek. Te fii lañ leen ne woon ne 2024 ñu soppi réew mi. Ñu ngi 2025, bientôt 2026, parce que ñu ngi septembre, octobre, novembre, décembre 2026, 2 at dara du soppeeku. Almet, almet, almet wàññeeguñ ko Sénégal. Almet, ku wàññiwul almet, nu muy wàññee dëwlin wala ceeb wala transport? Ana pétrole bi? Ana pétrole bi?